Bu ko nit ñi yëgee ci lañ ne, buñ ko yëgul ci lañ ne. Moo tax kon bu ñu waxi Yàlla seedalee jëf kàddum, waxi yonent bi seedeel ñu kàddum, jëfi Yàlla ci jaamam yi seedeel ñu jëfam, waxi yonent bi ci mbindeefi Yàlla yi seedeel ñu waxam, amatuñ luñ cay def lu dul yëqiin ak tawakkulun ala Allah. Lii mooy suñuy tànk, doon tànk yi ziyaare, comme ni ko sëñ Mbaye Seck daan wax, ziyaara ak ziyaada. Jërëjëf, kontaan nañ bu baax Cissé. Di la ñaanal itam Yàlla yàggal la fi, ndax démb la ñuy xool. Suñ jotaay bii yàggul, barki démb ñu ngi ci waxtaan loolu. Maa ngi lay wax ne la dañuy bëgg, dañuy ñaanal Yàlla yàggal la fi, ndax am na lu ñu bokkoon démb, tey ñu ngi fay xool bët bu baax. Loolu nag ñun xam nañu ba tax na ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Te it lii nga xam ne tey moom lañ jëlee ci kër gi, amul lenn loo xam ne am nañ ca kersaam, amul. Damay wax ne man ki ma gën a ñeme mooy ki jeexal téere yi, man kooku laa gën a ñeme. Ki jàngul man ñemewuma ko, waaye jàngal tubaab mbaa nga jàng diine, man kooku laa gën a ñeme, parce que kooku ànd naa xel. Nit mën na ko wax lu xam-xam nangu, lu xam-xam wax mu nangu ko. Nit mën na ko wax lu xel nangu, mu nangu ko. Kon amuñ ci benn kersa. Balaa ma doon sawar, wallahi laasim, ñu invité ma rajo Makkatal Mukarram, foofu laa doon kontaane. Te ñu ngi ñaan Yàlla xam-xam bi fu ci borom xam-xam di jotaayoo, ñu jotaayu ko foofa leeral ko.
Am na clé ba soo ko amee doo ko bëgg a ñàkk, ndax soo ko ñàkk da nga ko utiwaat. Kon liggéeyu islam yi tamit, fa tabaarak, léeg-léeg nga am ci ñooñ ñu xam ne faw nga ñaan Yàlla doo leen ñàkk, ndax soo leen ñàkkoon ni da nga leen bëgg utiwaat. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Te damay wax ne dañuy sant, parce que damay wax cant ziyaare bi mooy cant gu mag gi. Waaw, ziyaare bi mooy cant gu mag yi des yëpp siyaare yi mooy seen ndey. Waaw, nit nag nit la koy jur, mu juddoo ci nit, nit ngay doon. Cant yi ñuy wax yëpp, dama ne gis ziyaare bi sant la.